يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa inni u'iizuha bika wa suryataha min alseytaani rrajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun. La qawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Malaka qalbi hubbu jundullahi alayhi salaamu fadlallahi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mor Jaañ mii ak mbokki taalibeem yi nga xam ni moom lañ fekk si leen ci ndigalul Sëriñ Mor. Sëriñ Mor, kàddu yi sax dama ne woon jëru ko, day ndigal rekk, ndax yow sama diggante ak yow baatin daf ko lal, du saayir. Sa mbooloo mii ma dugg tey, sama bët may ma lu ma mën a seede ci lu jëm ci sëriñ bi. Te sëriñ bi suñu borom moo ma jox ndigalul ni ma kii mooy sa sëriñ. Sëriñ bi yëkkatiwaat ma ci lu dul gént ni ma boole naa la ak sëñ Bass Abdou Khadre, demal nga jébbalu ci moom, mooy sa sëriñ. Ma ñëw ci sëñ Bass, jébbalu ci moom, ca saasa mu ne ma nangul naa la sa njébbal. Kon man duma gan ci yoon wi, njébbal luñ nangu la am, te sëñ Bass moo ko seede, Sëriñ Tuubaa moo ma ko digal. Sëñ Mor nag, yow li ma booleeg yow faw ma leeral ko taalibe yii toog, ndax fii li ñu fi indi mooy bis bu ñuy sant Sëriñ Touba. Sëñ Touba def la ngay jëwrinu liggéey bi. Man nag nit duma ànd ak moom te peesewu ma ko ci baatin. Sëñ Mor, bi may xool kii ma àndal kum doon, dama ne naa yëkkati baatub laa ilaha illallah sikar ko, suñ borom xamal ma ki may àndal, ndax man duma ànd ak ku ma xamul fu mu jëm, ndax boo sànkee sànkaale ma, te man kenn du ma sànk. Bi ma koy xool dañ ne ma sëñ Mor ab cëram yow Njaay mënoo koo xam, ndax dafa génne ci alquran. Kon yéen waa Njaañ, yéen taalibe yi, na ngeen xam ni sëñ Mor mii lu ngeen ko teg àttan na ko, ngir Sëriñ Tuubaa moo ko jiital ci yéen. Na seen xel dal ci loolu. Sëñ Abdou Lahad Mbacké nag dafa musa am ñaari kilifa yu mu waxal. Kenn ki mooy sëñ Abdou Khadre, kenn ki mooy sëñ Souhaïbou. Armeel yële ca Touba ca Baqiya ba muy bees di door a pare, dafa ni sëñ Abdou Khadre tee ngaa doxantu Baqiya, xoolal taalibe yi fa jëm ëllëg nu sëñ bi dafa ak ñoom foofu. Sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Khadre waaxu ak yoor yoor dugg ci armeel yi, yàgg fa lool, génn ni ko gisante naa fa ak sëñ bi, waaye lam ma wax dal na xel, ndax nee na ma fii ku fi teel a xëy si rek yendu ji àjjana. Mu waxaat ko sëñ Soy bi ni ko demal xooli bàq yenn nu mel ak taalibe yi. Sëñ Soy bu dem def fa diir tàkkusaani suuf génn, ba mu gisanteeg sëñ Laat lu mu ko wax dañu ko ah gis naa fi borom armeel muy sëriñ bi, nee na ma fii ku fi tool ak gontu si fanaani àjjana. Sëñ Mor nag bàq ya na fa xel ya dalee ba koo xamante ni si nii kenn amatul sañ-sañ ci moom ku dul Sëriñ Tubaa, dañ lay yanu yóbbu fa ni la nga des ak sëñ bi. Sa mbooloo mii noonu la suñ xel dalee. Ñii bu doon leen a yëkkati nii nii ñu toogee teg leen ci loxol sëñ bi, duñ sànni kenn, ndax ñépp a baax. Dañuy sant sëñ Tubaa. Nit ñi jóge Ndakaaru, ñoom sëñ gàdd na ñii départ Touba ak nim xatee ak li ñu wax ni moom lañ fa bàyyi ci ay programme lépp, ñëw teewee si jataay bii. Xam ngeen ni jataay bii dug neen ak soññ la nag. Sëñ Mor, jërëjëf. Tund wii taxaw nga fi, waaye taxawaloo fi sa bopp.
Lii pexe du ko def, lii bari wilaaya du ko def, lii Yàlla moo koy dogal, yëkkati cër bi teg la, say mbokk ànd ceeg jàppale la. Man sama xel dal na bu baax. Maa ngi leen di sant nag yéen waa Njaañ. Xam naa dinañ gën a minante, ndax xool naa leen te doy ngeen ma, te man nag lu ma doy ma dugal sama loxo. Kon sëñ Mor, maa ngi lay seedeel ni liggéey bi dugal naa ci sama bopp te dootuma ci génn mukk. Njaañ gépp buñ la jàppee jàpp naa, Njaañ gépp buñ doon bàyyit man jàpp naa. Te man nag sama jàpp daa am fuñ jëm, daa am nag ay kàddu yoo ma wax ni ma yow dafa am lu ñu boole. Man nag loolu réeru ma, ndax wax naa la ci départ bi duma ànd ak ku ma xamul fu mu jëm. Fa nga jëme ñii ragaluma ñoom ñu dem fa. Kon nag yéen mbooloo mi, maa ngi leen di xamal ni seen digganteeg sëñ Mor bu leen ko yërëm. Lu ngeen am ci soxla ñëw leen wax ko, lu ngeen am ci ay aajo ñëw leen wax ko. Sëñ Tuubaa koy fajloo te dina ko faj. Lu ngeen am ci soxla ñëw leen wax ko, yéen tund wi ñëpp. Tund wi nag sëñ Mor moo leen di yóbbu. Bu leen neexee sëñ Mor moo leen di yóbbu, bu leen naqaree sëñ Mor moo leen di yóbbu, ndax kii la leen sëñ Tuubaa tànnal. Bëgg naa ngeen yokk kóolute gi bu baax. Gis-gis rek, ku xool mbooloo mi xam ni mbooloo mi rafet na, ku xool mbooloo mi xam ni xol yi ànd nañ, ku xool mbooloo mi xam ni pas-pas moo ko lal, ku xool mbooloo mi xam ni mbooloom dëgg la. Te mbooloom dëgg nag buñ nee dañuy dem, ka leen di teel lañ yërëm, waaye kenn mënu leen tee dem. Sëñ Mor, jërëjëf. Ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, ñi ngi sant dëkkandoo yi, ñi ngi sant àllaar si, ñi ngi sant kilifa yi ñëw taxaw si ci bis bi, ñi ngi sant ñi ci dugal seen coono, ñi ngi sant jigéen ñi nekkoon ci togg yi ci bëccëg. Damay gis ay teraanga ba ci yàgg ma ni man teraanga ji ñii yéene la ñuy defee, wala sëñ Mor daa am ay gani malaayika wala ay junne yuy indi wàlle teraanga di ko boole ci teraanga ji, ngir yaatu gum yaatu, ngir rafet gum rafet. Kon waaw, kon Mor, sant nañ sëñ bi, gërëm nañ. Ñun dañ lay ñaanal ci barkeb Sëriñ Touba, liggéey bi yàlla na Yàlla def mu jëm ca kanam ca kanam, te ñu ànd ko ak yow te yàgg ko fekkee. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.